Mi ngi noonu mbokk yi, seen émission Gindi dellu seet na ni ngeen koy amalee altine wala bokk àjjuma bu jot, ñu waxtaanee lépp lu jëm loo xam dafa jëm ci wàllum faj, waxtaanee ñaan ak ñaanalaate. Mu nekk ay mbir yoo xam ne lu nekk ci Afrique la, rawatina lu ay nit gëstu la ba am ci xam-xam. Tubaab bi gëstu ci wàllu médecine, jànge ko ba am ci ay diplôme am, ñëw di faj. Nga wóolu ko, jox saw yaram, bu nee la simeekul nga simeeku, bu nee la defe ne yaramu neen nga defee, bu nee la simmi sa tubéy nga simmi. Lum la wax ba bu nee la sax boo lekkee kaasum ndox, boo lekkee di jël benn kaasu ndox, nu mu la ko waxee daal noonu nga koy kiyee, parce que daf koo jànge woon. Ñi itamit Alxuraan ji bàyyiwul dara. Diggante bant ak gàncax geeg reen yeeg sunguf si ak lépp lu ci nekk am lu muy faj. Ñoom ñuy dem gëstu ji ko ba xam ko ba jàngi ko. Kenn la ci muy Sëriñ Abdul Aziz Diaw. Ci diggante xaatim, bind ak maas ak ñàkk a maas tomb itamit am luñ ciy def, ñoom ñi ñu dem jàngi ko ba xam ko. Loolu nag moom kenn la ci koo xam ne seede la ci ñun, ndax nit bu ngeen jaxasoo mu lay jox ngay takk, di la jox ngay sangu, di la jox ngay jëfandikoo. Soo ko indee ci pénc mi ni leen am na lu mu xam, defe naa ñooñu war nañ koo gëm. Kon nag ñu koy dalal fii moom Sëriñ Abdul Aziz Diaw, te ñu yàgg ak moom lool, te li gën a jafe ci wàllum paj nekk ci moom muy ay tappale, moom nekkul ci moom. Waaw, te fajkat moom bu amul tappale rek neex a jëflanteel, ndax lu mu mën danaa la mën naa, lu mënut mun la mënuma. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay siyaare. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdou Aziz Diaw.
Jërëjëf.
Te di ko ndokkeel. Di siyaare Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom Sëriñ Jim Ndiaye. Si gàmm gi nga xamante ni génn nañ ci, yoo xam ne lépp lu mu ñaan rek yàlla na Yàlla tuur ko si réewum Sénégal.
Amiin, amiin.
Kontaan nañ si taxawaayam, kontaan nañ ci doxalinam si diine ji. Di ko siyaare it moom soxna Ndey Faatu Ñas.
Tabaarakallah.
Di jokk si njabootu Baay Ñas. Si gàmm gi la ma fa sëñ Abdou mi yóbbu woon. Mooy ki ma doon wax sànq ni bi ñuy def émission. Moo ma jox yére bi.
Ah, loolu de tabaarakallah.
Muy yére rafet boo xamante Bi ma ñëwee da nga apprécier.
Macha Allah. Non, bii moom dafa rafet. Waaw, dafa rafet.
Xam nga man dafa rafet te daf ma jàpp. Gis nga ma ñëw dóor si montre bi.
Waaw.
Nga weer yi fi ma si génn.
Dëgg la.
Ma daal.
Tey moom da ngaa kase lool.
Tey moom Damaa kase wax dëgg Yàlla.
Non, dafa kase.
Soxna Ndey Faatu daal.
Waaw.
Kontaan nañ ci moom lool. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal nekk bitim réew, États-Unis.
Alhamdulilah.
Waaye it fépp fu ko gàmmu fekk rek day dagg billet ñëw gàmmu si.
Waaw.
Guddi Yonent bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Sëñ Abdou nag li nga wax ci moom dëgg la. Ndax tey jii mënoon na am ay juróom benn garde corps ni ko gaa yi defee. Gaa yi da ngay wut say xarit léeg-léegi.
Waaw waaw.
Wutal leen tëni. Solal leen. Dugg ci sa oto nu xumm ñuy daw.
Waaw, di la Di la mosal dara.
topp la di daw. Wet gi ñaari nit féete fi, wet gi ñaari nit féete fi. Foo romb ñaan kii, bu ko defee nga yor sa xuuñ mballu oto. Sa waay foo romb ñu naan waa ji, waa ji, waa ji, waa ji. Ngay mottali ko waa ji, fekk yorooy bagage, mais da ngay mottali ko waa ji. Suñu ab nag yorul benn garde corps.
Déedéet.
Ndax xam na ne trian wut nit.
Déedéet.
Duggut ci lim xamul.
Tabaarakallah.
Duggut ci ab tooñul, duggut ci yoonam nekkul, fa muy dem xam na ko, ñi muy waxal xam na ko. Si lu leer la nekk. Bu ko neexoon bu fu mu jëm dana ànd ak garde corps.
Dëgg la.
Mais defu ko. Ndax xam na ni man sénégalais laa comme yeneen sénégalais yi. May nit ñuy nit. Amul benn wute boo xam ne am na seen diggante.
Déedéet.
Sama liggéey laa nekk. Ñoom ñu nekk seen liggéey. Kon lan moo fi jar di wut ay fukki garde corps yoo xamante ni bala nga leen a fay weer wu dee dañ lay fayee ko ba nar laa duma. Doog leen a fay.
Allahu akbar, loolu da ci am des fois de.
Nar a duma yow mi nga xamante ni yow la ñuy garde. Bu dee si biir nit ñi, mën nañ laa wanan cofeel ak xëba taw ak yooyu, mais bu ñu wéetee dañ lay duma, dinaa na suñu xaalis baa ñu duma la léegi.
Ah oui, da ciy am.
Waaw, da ngay mujj di lebi di fay.
Ah, loolu de moom ak yaawi la.
Kon ko jur wuti garde corps.
Déedéet, déedéet.
Yow yaa ngi si lu leer.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Looy wut ay garde corps yu bëri yoo xam ne mënoo leen a fay, weer wu dee ngay am ay problème.
Waaw, dëgg dëgg.
Nañ ba loolu, nañ ba loolu, nañ nekk si lu leer.
Maa ngi dégg sa waa ji Aziz Ndiaye di ko wax, nee na da ngay gis ko yor 2 million rek.
Waaw.
Wutub garde corps, wut kuy téye sa téléphone.
Wuti ko téye ku lay wuyul téléphone.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dégg naa Aziz Ndiaye di ko wax de.
Waaw, Aziz wax na dëgg.
Waaw.
Da ngay gis ne ku yor 2 million tàmbali wut ku lay wuyul téléphone, wut say garde corps, loo am yemale ko si garde corps yi ngir lan mottali koo ko. Am ñoo xam ne garde corps pour xam ne boo amee mbedd bi dañ lay tere. Ngay naa wut ay garde corps ndax ñu xam ne kilifa laa pour ma mën a jàll.
Man de wax dëgg Yàlla Assane kene kër ga di wattu kër ga ak yooyu, ndax saay-saay siy ñëw.
Ah.
Gis nga su ma ñëwee, su jógee ubbi buntu garage bi damay rus. Wallaahi.
Waaw, te loolu sax liggéey xam nga ko loolu liggéey la.
saa yi ma ko fekkee ci kër Maanaam su ubbee buntu garage bi rek man damay am kersa.
Non, non.
Parce que pour man yooyu daal dafa
Xam nga fa la féete pour kër ga nga ko tege ko fa pour sa bopp.
Waaw, non, xam naa garde corps.
Pour kër ga la, kon lépp lu concerné kër gi moom la concerné. Buntu tëjewul moom la. Buy tijji buntu moom la, kon looloo ko concerné kon.
Jërëjëf.
Mais ki nga xamante ni sa waay Day mottali ko, te tey ji am na foo doon dem.
Di ànd ak moom.
Boo àggee dañ naan saa yi topp sa garde yi nañ topp fii de, mel yow yaa fiy dugg.
Ah.
Waaw, benn Yaay dugg rañ solo gaa yi, rang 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 rang, di mbëkkante gaa yi ba àgg fa gaa yi toog ngay toog.
garde ma yaakaar ne daa ànd war a ànd ak corps bi. Non Assane, garde corps day ànd ak corps bi.
Waay, garde corps xanaa boo génnee naan sama garde corps yi fu ñu taxawee.
Ndeysaan.
Waa joy la, waa jeex na.
Boo génn boo wër garde corps, garde corps yi jëru ko de, nekk leen si lu leer.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti. Xaaral nag mu baal ma nag, bis bu ko garde corps jaree nag dañ koy wutal Assane, bul wax loolu.
Mais nag du doon yoo xamante ni dañ koy wut pour mottali koo ko. Ku mat jërul muy mottali koy garde corps.
Waaw, parce que mën naa dem ba xam nga du garde corps. Assane daal bis bu ko laajee nañ ko wutal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bàyyi ko mu nuyoo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam salaam.
Di ndokkeel nag bépp auditeur Solution TV si biir réew mi ak bitim réew, di leen ndokkeel si weeru yonent Yàlla Muhammad
Amin. Xam naa dañuy bëgg a am rajo kon.
Di leen ndokkeel si biir réew mi ak bitim réew. Di leen ndokkeel bu baax si weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen def acte bu rafet.
Jaajëf.
Xaaj kër gi ñaari xaaj. Njaboot ak Serigne Touba gi dem uyu ji Serigne Moustapha Sy sa course ba. Mu nekk lu rafet, lu sedd xol.
Ndeysaan.
Di wane ne magi diine yi benn lañ. Te it am ngeen si puso boo xam ne ni ngeen di ñëwee jéggi na dayo.
Alhamdulilah.
Ngeen jógee fi tamit délégation jógee fii ànd ak ñun dem Medina Baye.
Ndeysaan.
Bokk ak ñun guddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jógee fi dem Léona Niassène.
Ndeysaan.
Si turu Solution TV day war a ne Sénégal kër diine yépp benn lañ.
Alhamdulilah.
Gis nga lu rafet. Lu rafet rek a koy fay, hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan.
Waaw. Wallaay wallaay.
Kon ñu ngi leen si ndokkeel bu baax. Di nuyu bu baax nag kilifa ak kër gi Alaaji Sanjogu Meng, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla xegg ak yàgg. Sooy bu xegg yomb na, waaye yàgg moo jafe.
Dëgg la.
Waaye yal na ko Yàlla mooy muy xegg te yàgg.
Amiin.
Noonu la ñu nuyoo nag bu baax képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey kër gi, muy Sëriñ Modou Diouf, Sëriñ Top, sëñ Abdourahman, sëñ Fallou Gumbala, ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey kër gi rek, ñu ngi lay nuyu di lay ñaanal Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Noonu lañ nuyoo bu baax na suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye bi sëriñ Jim, mu jotal lañu ko si bépp xalifa généraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax kilifa aada yi, jiital si ki Yàlla jiital si bopp réew mi, mu yor tur yonent Yàlla Muhammad di Mamadou Basir, di ko ñaanal Yàlla mbégle gi Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na feeñ si gouvernement bi. Di ñuy nuyu nag ki Yàlla jiital si xoli sénégalais yi, ku ndaw ñi tiitaroo te du leen tiital, muy Alaaji Ousmane Sonko, mu fal muy falu tey fale. Di ko ñaanal Yàlla ndombal tànkam Yàlla gën koo jëmale kanam. Nuyu nag képp koo xam ne ja liggéey Sénégal moo la tax a jóg, bépp bambur boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey gouvernement bi, ñu ngi lay nuyu di leen jox seen loxoy xol, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi ngi noonu ca Thiès la nekk ci jamono ji. Su fekkee da nga jógee Dakar jëm Thiès, soo wàccee péage bi rek, premier rond point bi mi ngi noonu nekk ci sa droite, ci rang bi, ci station boobu nga xam ni fa la nekk. Keroog bi may tooj Assane di ñëw sa kër, mooy ba ma jógee gàmmu, bi ma ko defee set, am na kilifa gu ma woo, nee na ma yéen a dëkk.
Macha Allah.
Waaw, nee na ma côté boobu ma dégg ngay wax, bu dee sëñ Abdou fa la dëkk, sorewuñu.
Wallaay dëgg la.
Ndax am na fa kër. Xam naa jombul di ngeen jaxasoo incha Allah.
Am na solo lool.
Assane, kon ñi ngi waxtaane tey, bëgg nañu waxtaane Sayful Abidina.
Macha Allah.
Sayful Abidina.
Bokk na ci liñ bëgg a waxtaane. War nañoo waxtaane incha Allah Jaamiu Yaasin.
Jërëjëf.
Jaamihu Yaasin.
Bëgg nañ ko waxtaane. Bëgg nañoo waxtaane kàttan gi nga xam ni fa tabaarakallah benn la ci Sénégal.
Tabaarakallah.
Muy garabu kàttan gi. Ah.
Sëyukaay.
Waaw Assane, nel kàttan rek. Kuur gi moom il faut mu ñëw.
Wallaay.
Imam bi ak buur bi.
Jërëjëf.
Dinañ ko waxtaane. Waaye tey mbët mi Alaaji Sanjoogu Meng nangut a lekk.
Waaw.
Mooy nekk waxtaanu.
Ñàkk xam njëriñam.
Incha Allah. Ca fooy doore?
Fu may doore, Sëriñ Abdou, ceet gi ba léegi yaa ngi ci ñaar, ndax laawaas bi beggandi na ak it jaaro bi ndax am na.
Macha Allah Assane, di lay nuyuwaat bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla may la sifaawu si fànn yépp.
Amin yaa rabbi, amin.
Listixaar bitim réew, sa tur, deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd. Sooy bu fan yii dafa am benn waay boo xam ne dafa feebar, ne woon du jëfandikoo ay sangat ak yooyu.
Waaw.
Boo ko waxee mu ne suñ lépp si sunna lañ ko teg.
Waaye ndeysaan.
Ah, far tuuti rek Yàlla natt ko, doom ji feebar, mu gàddu ko indi ko sama kër. Ne ma: sëñ Abdou, gis naa ne ku sell nga, sa lépp sunna. Mu ne ko: ku la ko wax? Mu ne ma: sama doom ji daal daf ma ko jaaxal, daf ma jaaxal. Ma bind ko kayit yu bari, ne ko na naan tanga naan si sangu. Mu dem tuuti, Yàlla dafa saafara doom ji, mu ñëw ne ma: ah, mbir ñi de niñ ko foog ak nu mu demee du benn. Man foogoon naan Alxuraan sangu bokk si. Ma ne ko: bis ni ko tey da nga sangu de. Lii boo defutoon ñaan sa doom, Alxuraan nee na wala Alxuraan nee na Hudan wa rahmatan wa sifaun lil muminin. Kon ku gëm Yàlla, alquran dalay faj. Waaye tabaarakallaahu, kooku buñ jaarutoon fii ak moom, kon du xam walooru ñaan ak doyal ñaan ak darajaay ñaan. Alquran lépp a ngi si téere Yàlla bi. Sooy bu bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Bu dee si réew mi nga ñu nekk, jox ñu sa tur ak sa tur yaay, ñu ne la fii ak nangami minute nga ooñu, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Bu dee nag recevoir bi, bët bu set la ñuy recevoir ba mu des ajjuma. 10 heures si suba la ñuy ubbi, 18 heures la ñuy arrêté. Képp ku bëgg a gis sëñ Abdou Aziz Diaw, mën ngaa waaxu fekk ñu Thiès, insha Allahu taala, donte oo nga ñu jotoo ñu, wala nga bàyyi ñu vocal, bu soobee Yàlla bu ñu paree li ñuy def dañ la tontu. Sooy bu jaaro bi doomi Sénégal yaa ngi koy topp te xam nañ valeur bi, xam nañ njariñ bi. Nee naa la képp koo ko takk 6 weer te sa dund sansewul, ma daggat lu ma nekk. Ndax Yàlla nekkul buur booy toroxul si kanamam di ko ñaan mu lay gàntu. Te jàkka te jaaru secret la si lislaam si ku ko xam. Yonentu Yàlla Suleymaan, Yàlla joxoon na ko saaru bay mbootam mi sax ñu ne si biir jaarom bi la nekkoon. Bu dee lavage bi la tamit, tabaarakallaahu, lépp luy jàngoroy biir, moo xam hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, seere ak yu ko nuru, da koy saafara insha Allahu taala. Li mooy mbir yi, insha Allah ñu continuer.
D'accord. Kon mi ngi noonu, 77 nga ci koy jotee, 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ngeen ko mën a jot ci WhatsApp bi ak ci appel normal bi. Lu dul àjjuma daf koy liggéey. Sayful Abidina.
Sayful Abidina.
Alhamdulilah, son bu secret la boo xam ne secret la si secret góor Yàlla yi. Xam nga waliyu yi am nañ jaasi.
Waaw.
Waaye seen jaasi nekkul jaasi joo xam ne bu gisee rek lay dagg. Jaasi li muy foor foor, li mu gis lay dagg, lu mu gisul mënu koo dagg. Waaye yoolu yi yor nañ jaasi yoo xam ne nekkal ba Amérique tooñ leen, ñu nekk seen biir néeg, gor la jaasi ji nga ñibbi barsàq. Inna rasula la sayfu yustadaau bihi. Wali yi dañoo am jaasi. Dafa am benn secret bu ñu tuddee sayful abidina, jaamukati Yàlla yi seen jaasi. Wa midfahu salihina, ak protection góor Yàlla yi. Sooy bu muy secret boo xam ne képp ku Yàlla dimbale nga sangoo ko, bu doon liggéey nekk na si yow day dañ. Bu dee liggéey nekkagul si yow nag, boo ko sango ba bis penc liggéey mënu laa jàpp. Maanaam liggéey secret bi, bis bu feebar yonent bi feebar dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lañ koy liggéey, mooy talaata. Yonent bi feebaru da te dee am talaata la ko solo. Sooy bu secret bi ñu ngi koy bind waxtu xaylu la, mooy waxtu bi ngay yendalu. Boo añee ba suur bay sexe, heure boobu ngay liggéey secret bi. Boo paree mi ngi ànd ak juróom-ñaari xorondong, ndax alquran tudd na xorondong, te xorondong da doon wax ak yonentu Yàlla Suleymaan. Yaa ayyuhan namlu adxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhum laa yash'uruuna. Kon xorondong boobu moo doon wax ak yonentu Yàlla Suleymaan. Day ànd ak juróom-ñaari xorondong yuy dund wala yu dee ñoo si yam, na nekk xorondong rek. Waxuma la nag suuf si, xorondong, jëmmi xorondong bi si boppam lay ànd ak. Ak juróom-ñaari xalu safara yu xonq ak baaruut. Baaruut bu ko arab waxee mooy élément oto. Affaire bu dëgër la si biir batterie oto. Moom lay ànd ak sooy bu. Boo ko bindee liggéey saafara ba pare, da nga koy sangoo si waxtu mardi bi, si talaata bi.
waaw,
Boo ko sangoo si talaata bi, da ngay ut saafara bi li si des. Bu dee da ngaa bëgg a aar sa alal, da nga koy wis si sa alal. Bu dee da ngaa bëgg a aar sa kër, da nga koy wis sa kër. Bu dee da ngaa bëgg a aar sa palaasu liggéeykaay, da nga ko aar, da nga ko wis si palaasu liggéeykaay bi. Sooy bu saafara bi fépp foo ko wis, saay-saay mënu ko yàq. Fépp foo ko wis, Yàlla def na saafara kaaraange foofu. Ni muy nekkee si sa jëmm, noonu lay nekkee si sa kër, noonu lay nekkee si sa alal. Danañ junj nag yu muy ànd ak aay yu ñuy bind si alquran. Sooy bu saafara yi mi ngi ànd ak yenn saar yi may tudd si alquran. Képp koo xam ne liggéey nga secret bi nga ànd ko saar yi, insha Allahu taala lépp lu Yàlla bind yow mucc nga si. Mi ngi ànd, yaa ngi koy bind suratul mursalaati benn yoon nga koy bind, suratul fiili benn yoon, suratul naziaati benn yoon, suratul lahab benn yoon mooy tabat, ak suratu kuwirat mooy isa samsu kuwirat. Léegi nag nga door a bind falaqi ak naasi, boole ko aayatu sihaar yu nekk si alquran nga koy ràbbalanteeg, duñ wax aay yi. Sooy bu képp ko am secret bi, bu dee mosuñ laa liggéey, yow mucc nga si liggéey. Te nee naa la Yàlla lépp lu mu bind ak Seydina Muhammad a tax. Ku wax ne liggéey amul da ngay caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla seetaan na ko, benn kàccoor bu tudd Labit njabeer ko, jël njabeer gi sànni ko sa teen ba, ba njabeer gi jàpp yonent Yàlla Muhammad, ba muy def dara ba pare defaat ko, foog na defu ko. Te ku Yàlla bind kookoo tax. Loolu Yàlla defu ko pour yonent bi.
Da koy def pour jàngale ne kii laa gën a bëgg képp ku ma bind moo tax. Seetaan naa man Yàlla ñu def ko nii, képp ko sàggan ëllëg ñu def la raw lañ defoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla wàcce ñaari saar xettali ko. Mooy suratul Falaxi ak suratul Naasi, mu nekk 11 ayat. Njebeer gi njebeer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fas-fas ak benn la woon. Aaya bu ñu jàng rek benn pas-pas dañ ci Yonent bi feex. Aaya bu ñu jàng pas-pas dañ Yonent bi feex. Ba 11 aaya yi jeex, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara. Sidna Ali dugg sa tiin ba dindi liggéey bi ñu ko defoon. Kon ku wax ne liggéey amul da ngay caaxaan. Moo tax sama bi gàllaaj gi képp ku ko jëfandikoo, bu dee liggéey guñ la mënatuñ laa liggéey. Bu dee nag dañ laa liggéey yoon, boo ko jëfandikoo liggéey bi dañ. Boo tax nag soomu aadama yi nag fii ak jàppuñ leen si mystique duñ gëm ne sëriñ am na. Dañuy bàyyi bañ yeew leen bañ na ngodd ñu dooru jóg foog na mystique déedéet. Doomu aadama ba ngay man ngay uti ngay defaree si jëmm ji bala ngaa tëlee jëm. Moo tax sooy bu képp kuy ndaw góorgóorlool nga jaamu ji Yàlla balaa magay ñëw.
Dëgg la.
Képp kuy ndaw góorgóorlool nga uti balaa mag a ñëw. Képp kuy ndaw góorgóorlul nga jub balaa magay ñëw. Doomu aadama loo defut sag ndaw boo màggee door ko def tamit Yàlla ni mu ko war a reconnaître door ko reconnaître. Moo tax nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. War a soy bu mag ñi dañoo amoon yitte. Da nga gis koo xam ne day bàyyi jabaram mu ëmb mu dem uti Yàlla. Dana fekk balaa wàññee ko dana fekk jabar ju doo am doom ba mat a dem jàng ñu yóbbu ko daara ja. Wala bu dee jigéen la dana dalaa balaa wàññeeku dana fekk doom jim bàyyi woon jabar ji ëmb ko muur nañ ko ba mu dem sëy mu door a ñib si. 17 at mag ñi dañ ko daan def si àll bi pour uti xam-xam wala uti Yàlla. Ne ñëpp léegi heure bi dañoo teyal fi ñu toog la ñuy toog ne lépp dañoo war a fekk si te amuñ xam-xam. Moo tax musiba yi du ñu daal. Sooy bu képp ku bëgg Yàlla may la kaaraange gu sax dàkk, dama uti Sayful Abidina. Buñ la liggéeyee dootuñ la liggéey, bu dee liggéey nañ la liggéey bi day dañ te dootu la jàpp. Boo ko wisee sa alal nag incha allah alal ji da nga koy aar. Boo ko wisee sa kër say-saay dafa dugg. Boo ko wisee sa barabu liggéeykaay yàq ka dafa dugg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii mooy Sayful Abidin. Kon say jaasi saayir lim gis rek lay mën a dagg. Waaye wëlu yi seen jaasi da ngay nekk ba Amérique ñu gor la ko. Moo tax Yàlla wax ne man haada lii waliyan faqad azantuhu bil harbi. Moo tax léegoo léeg nga song ab yonantu mucc, nga song wëlu yi des fa. Yonantu léppam yërmande la, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Te wëlu yi seen jëmm yi dafa am tooke, boo leen laalee rek musiba dal la, xamul sax werante. Léegoo léegi sax ñu gàtt xel dañuy foog ne wëlu yi ñoo ëpp martaba yonantu yi, fekk demeewuñ noonu. Ndax yonantu Yàllaa leen bind ñuy jëm yërmande, duñ lor. Waaye wëlu yi seen jëm Yàlla moñ na si tooke yoo xamante ni képp ku leen song rek sa armeer taxaw na.
Macha allah.
Nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan. Kon mi ngi noonu, numéro mi 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane, ginnaaw loolu ñu dem ci jaamiu Yaasin.
Jërëjëf.
Jaamiu Yaasin.
Waaw, amal alal léegi. Bayra nga bëgg amal mbooloo léegi. Daraja nga bëgg amal daraja léegi. Mucc nga bëgg amal mucc léegi. Si yab Yaasin nga jëfandikoo ko, fekk jëfandikoo ko 100 saari alquran yi ak ñeenti saar. Alquran 114 saar la.
Waaw.
Baatab jaamio 114 la. Lam yelit 114 la. Sooy bu secret bu doy waar la boo xam ne mag ñi lépp luñ bëgg a def dañ koy def. Xam nga alquran Yàlla sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko wàcce. Waaw, ba ka saay-saay nekkee buntu néegam di ko tëru ne Muhammad bu génnee ñu corondoor ko jaasi mu génn mu dee. Mënoon naa jàng saar bu ko neex si alquran li mu bëgg Yàlla def ko. Waaye bàyyi na fa saar yëpp jàng Yaasin. Dafa am loo xam ne foog nit ñi dañuy bàyyi xel. Maanaam alquran 114 saar la. Yonent ba ko saay-saay toogee fanweeri ponkal si buntu néegam di ko xaar ne bu génnee dañ koy corondoor mu dee ñu fay dee ji. Ñun ñëpp ñu nekk si jàmm. Ba mu génnee lim tibb mooy suuf la tibb. Mënoon naa jàng xuloo la ah tëf li leen ko ñu nelaw. Mënoon naa jàng beneen saar def ko. Lu mu jàng si alxuraan Yàlla gërëm na ko. Mu bàyyi fa saar yëpp jàng Yaasin. Yaasin wal quraanil hakim ba si fuhum laa yubsiruuna mu tëfli ko sànni ko yéeféer ñu tëdd nelaw. Yonent bi dëgg seen bopp yi continuer dem te yëguñ si dara. Sooy bu moo tax kumre sax Yaasin mën na ko. Moo tax yonent bi nee na jëmm ji ne am na xol te xolab alxuraan mooy Yaasin. Loolu rek war naa tax nit ñi, moo tax mag ñu xam Yaasin dëgg duñ xëy te jàngun Yaasin. Amul benn werante. Moo tax programme yi ñu daan def mu nekk programme yu mag, li ñuy aaree programme ñoom mag ñi mooy Yaasin. Da nga dégg ñu naan jàngal 40 Yaasin ak benn, jàngal juróom-ñaari Yaasin, jàngal 41, secret baa ngi noonu. Sooy bu yaa jaamio 114 la Yaasin ngay bind. Ginnaaw aay bu ne nga def yaa jaamio 114 bi nu mu bëri la. Léegi nag mu am benn xaatim gu muy ànd ak juróom-ñaari suufi xorondong ak xaalis bee xaalis ak juróom-ñaari suufi marché Moom lay secret bi ànd ak sooy bu.
Waaw.
Képp ku bëgg mbooloo wuyu si la ak foo mën a nekk, insha Allahu taala da nga koy booleeg suufu marché, foo mën a nekk du wéet. Bu dee sëriñ la, da nga rasuwaar ba sonn. Bu dee nit làmb nga, foo tëbee àdduna bi tëb boot sa ginnaaw. Bu dee nit politicien nga, loo mën a yëngatu rek, insha Allahu taala boo ko jëfandikoo Yàlla may la mbooloo. Ñaareel bi, bu dee da ngaa bëgg xaalis te bëggoo mbooloo, da ngay jël suufi marché ba nga teg ko fële, du ànd ak suufu marché, mi ngi ànd ak suufu xorondong gi ak xaalis. Sooy bu secret bi nit mënu koo sangoo si at mi te téewoo ay millions.
Est-ce que
Amul benn werante. Salaamun xawlan min rabbi rahim. Sooy bu képp ko xam secret Yaasin bi di ko jëfandikoo, insha Allahu taala at mi ngi koy jëfandikoo Yàlla dalay may ay millions. Bu dee mbooloo nga bëgg, da ngay ànd ak juróom-ñaari suufi marché nga boole ko ak moom. Bu la neexee tamit jërul sangoo, liggéeyal gàllaaj bi nga wutal ko perkaal bu weex tàll, nga ñaw ko ak yu muy ànd ak yépp, nga def ko sa buntu kër. Foo mën a nekk, nit ñi dañu dugg ak génn. Moo tax léegoo léeg nga dem buntu këru nit Yàlla yi, nga fekk fa, nga teen si kaw rek gis fa taaye téere bi ñu takk ko si bind perkaal. Kër googu du wéet. Te it heure boo xëyee sa njaboot li nga leen jox da nga koy am.
Dëgg la.
Ñaata wëllu yu nga xam si réew mi ñoo xam ne mosuñoo feer si média, mosuñoo génn te mosuñoo yalwaani kër buur, te chaque jour lu ñuy dundal si ay millions ba yi mënuñ ko dundal.
Dëgg la.
Secret baa ngi nii. Képp ku bëgg sa kër naataange, waxtu woo xëyee teraanga dafa dugg suba ak ngoon, taw xan aw karaan, dama seeti Yaasin bi, Yàlla may la alal. Sooy bu Yaasin képp ku ko xam di ko jàng, suur bi nga ko xëyee jàng ba jëlaa jant bi sox, yonent bi nee na Yàlla defal na la sécurité.
Est-ce que
Defal na la kaaraange, nit mënu laa gàllankoor. Moo tax sooy bu képp ku bëgg Yaasin secret, Yàlla may la mbooloo wala Yàlla may la alal, demal jël sirru Yaasin bi ànd ak jaamio bi nga jëfandikoo ko, insha Allahu taala Yàlla may la alal. Léegi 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 léegi. Bu dee bayre nga bëgg, Yàlla may la bayre léegi léegi léegi. Bu dee mbooloo nga bëgg, Yàlla may la mbooloo léegi léegi. Sirru Yaasin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëmm ji na am na xol, xorob alquran mooy Yaasin. Képp ku jàng Yaasin a téega xolu alquran. Képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la sutura, insha Allah. Ñu dem balaa waxtu wee gën a avancé.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon mi ngi noonu Assane, nga xam ne képp ku ko soxla rek mën nga koo fekk ca Thiès, fa la nekk. Numéro téléphone yi nga koy jotee mi ngi noonu, ngeen mën cee jot ak moom.
Jërëjëf.
Ñu ñëw nag ci kàttan gi bala ñoo dem ci góor gi ak buur bi wala imam bi ak buur bi.
Ndeysaan. Waa kàttan am na solo.
Assane, loo wax nga?
Xam na ko ba ne am na solo.
Nañ ko jëfandikoo. Waxut namuñ si nag awra bu feebar wala sëykaay bu feebar. Kàttan lañu wax. Alquran ne wa yazidakum quwwatan illa quwwatikum. Ndax kàttan même Yàlla sax buy yónni yonantu du yónni la caapuj. La caapuj mooy ku yolax, ku yombax, ku loccax.
Waaw.
Yonentu Yàlla Muusa keroog ba mu gàddaayee, Firaaw na dàqi ko wala Firaaw na tëkku ko, mu dem si Madiyaan sa dëkk turandoo Sohaybu.
Waaw.
Fekk na fa ñaari jigéen doomi Sohaybu lañ. Yonentu Yàlla Sohaybu. Ñu bañ koo sàllal, astaxfirullah. Léegi fekk na xale jigéen ñi ñu war a nandal seeni nag. Fekk fa teen ba ñu ngi ko upp. Moussa laaj leen lu ngeen a def fii, ñu ne ko ñun de suñ bàyyi mag la, ay juróom ñoo ko yor te dañoo bëgg nandal te teen bi dafa tëju. Teen boo xam ne Sohaybu bu tëri woon 40 ponkal ñooy jàpp kubéer ga mën koo yëkkati. Yonent Yàlla Moussa ñëw yëkkati kubéer gi. Allahu akbar. Kubéer gi dali fële. Mu rootal xale yu jigéen ñu nandal seen jur ba màndi. Xale yu jigéen dem wax seen yaay, seen papa ne ko tey gis nañ góor. Teen boo xam ne 40 ponkal ñoo daan ubbi teen bi, tey benn nit a ko ubbi. Mooy leen waajoo ñu ngi tudd, ñu ne Moussa. Soxna ba xam na ne bu yàgg mbokkam yonantu, moo tax Yàlla danaan yónni ñaari yonantu ba ñetti yonantu ñu bokk mission, ñu bokk benn benn àdduna. Soxna bu kon kàttan am na solo. Xoolal son Moussa, lu ñu si bëgg a utal, lu ñu si yitteel mooy kàttan gi. Teen bu daan 40 ponkal di yëkkati, moom kenn mu yëkkati kubéer googu, kon doole am na si góor, baax na si sol, baax na si nit. Sooy bu garabu kàttan gi képp ku ko jël, sa jabar du la xeeb, sa jabar du la mere. Lépp loo xam ne daan nga koy tawat si affaire sëy ak lu la mën a gaar rek lu du tële, mu dindi ko.
Tarkalla.
Am nga kàttan day gaaw wàcc, am nga kàttan awra bi du dëgër, am nga kàttan li nga daan yàggee si jigéen mënu koo yàggee si jigéen, lépp lay dindi moom. Boo koy jëfandikoo Yàlla defal la sutura. Mooy tax garab gi képp koo ko jël ndax day faj. Da ngay lekk ba suur, ba am sa biir bi dëgër, nga door a jël garab ka incha Allah. Boo ko jëlee benn fan mën ngaa jël, doo toog 2 jours doo ko jël, te li nga bëgg Yàlla dana la koy defal. Sooy bu jigéen ku ne boo koy jëlee sa kër waajuram, fekkoon nga mu am lekk, am naan, am lu muy jëfandikoo. Te alquran dafa ñëw tëggal si sartab say wa nakki sax ñett yi day dajee. Watu na nga am kàttan bi mën a joteeg sa soxna. Bu dee nag amoo kàttan ba mën a joteeg sa soxna, mënoo takk jabar. Sariya day bañ. Nafqatu da nga am nu nga ko dundalee. Bu dee da ngaa takk jabar mënoo am loo ko yoree, sariya day bañ pour nga takk ko.
Ki surtout na nga am loo ko koddee, ndax jigéen buñ la ko mayee, lépp lu waroon bàyyam la wàcc na ko, bis ni ko tey Yàlla lépp war. Kon ñett yi day taxaw pour nga mën a takk jabar. Kon kattan baax na si góor, kon seran da koy boole si lay tax nga mën a takk jabar. Sooy bu képp ko jëfandikoo li Yàlla defal la sutura, insha Allah sa jabar du la mere. Wala ñeenti jabar nga am, ku si ne da nga ko satisfaire li mu bëgg, da nga ko am.
Macha Allah. Mi ngi noonu, képp ku ci bëgg rek mën nga dem ca Thiès ci këram, bu fekkee jaar nga ci numéro yooyu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, nga dem ba Thiès toog ak moom, waxtaan ak moom, incha Allah. Leneen lu dul lii ngeen fii dégg, bu ngeen ci waxtaanee, bu ci amee xam-xam rek dana ca dikk. Sàllaaw yenn saa yi nit ñëw ni ko bëcc soxla soo xam ni bu diisee ci moom it am na ay keno, am na li nga xam ne mooy ay réseau.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte moom la Yàlla yónni, daraan am mbir, Alquran ne ko, Yàlla wax ak moom, bul jël sa décision bopp, wa saawirhum fil amri.
Fil amri, wallaay.
Fa iza azamta nag fa tawakkal ala Allah.
Wallaay wallaay.
Bu dogu ñëwee rek na nga wukkeelu ci Yàlla nga def.
Macha Allah.
Kon sooy bu Cheikh Ibrahim bi nga xam ne mooy suñu sëriñ, bu naan tukki sax da daan seet ay yenn si ay muqaddamam ne leen defal leen ma ñaan. Kon sëriñ du njëriñ, amul ku matal lépp.
Tabarkàlla.
Lii rek la moo tax ñuy am ñenn ñoo xam ne bu ñu amee soxla ñoo ñu siy dimbale.
Tabarkàlla.
Jërëjëf.
Yenn saa yi ma jox suñu yaay ji. Ni ko jàpp ci.
Tabaarakallah.
Waaw, suñu yaay ji.
Jërëjëf.
Kon boog ñu ngi koy gën a tàllal loxo bu baax a baax. Assane Mesere moom nee na kurusam googu yooyu mbir la.
Tabaarakallah.
Ah, yaa jee ko man.
Alhamdulillah.
Ñu waxoon Sonko lépp.
Alhamdulillah.
Ak sa yëpp yaay, ah kon ne man Assane nëbboon nga ma affaire de.
Alhamdulillah.
Baax na ba ma demee di kër gi. Xam nga man la gën a jubool ndax yow boo waxee mu ne Assane dafa yem sama doom.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu yaay, di ko ñaanal boobu tamit bu baax a baax ak wér. Ñu dem kon ci imam bi ak buur bi bala ñoo ñëw ci actualité coalition bu dëgër bi nga xam ni ñoom sëñ Abdou ñii sëriñu projet yi dinañ am problème. Waaw, dinañ ci ñëw bëtt bi dinañ am problème parce que opposition bi bu ñu leen jàppee ñoom ba bàyyi leen, bu ñu leen yoonoo ci suuf lañ jëm, dinañ ci dikk. Buur bi ak góor gi.
Buur bi ak góor gi de xam naa buñ jaxasoo.
Ndeysaan sooy bu imam Alioune Badara Ndaw, yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Dossier mu war nañ ko dekkilaat si réew mi. Seet ba xam imam terroriste la woon wala du terroriste.
Waa nga dëgg de.
Imam Alioune Badara Ndao sooy bu wali bu toll noonu ak li mu liggéeyal lislaam, ñu jëm ko yu ñàkk fayda yoo xam ne keroog ba mu toogee wal fajri moom si boppam lim cadre mooy dañ ko rey.
Waaw.
Waaw, ndax wax na lépp de.
Kaso yi amul benn kaso boo xamante ne dañ lay tëj, buñ la tëjee di ngay dund tàngoor boo xam ne moo gën a met jant bi la ñuy wàcce ba sa yor muy bax. Gis nga si koo xam ne sooy bu alquran rek la xam, diine rek la xam, yonent Yàlla Muhammad rek lay wane guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñu gër-gër ne ko defoo dara, nekk terroriste. Maanaam dossier am war nañ koo delloo si taabal ji. Imam dafa fort.
Xool ñu ko jiiñ fan lañ ko teg.
sooy bu dafa am Amul benn werante. Dossier imam Alioune Badara daal warut a nii ne noonu. War nañ ko delloo si. Seet ba xam mbir mi lu xew. Te mooy dëgg. Ndax imam moo fi représenté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko ñàkkalee fayda yu ñàkk fayda yoo xamante ne taqal ko li du dëgg, war nañoo delloo si dossier boobu. Sooy bu dafa am benn imam bu daan jiite benn jàkk. Mu am benn buur bu mel ni Macky Sall, tayal si jaamu Yàlla lool. Imam bi di julli, di jàng aaya yu gudd, aaya yu yàgg, buur bi taxaw ba tànk yi métti. Xam nga ñun suñu président yi moom, àdduna yitteel na leen waaye Yàlla yitteelu leen. Ah, imam bi sëlmal, buur bi dal sa ko am ne ko bis ni ki tey bul guddalati say jàng. Booy julli del jàng benn aaya su jot. Waaye aaya yu gudd yi. Imam bi tiit lool. Ah, waxtu jotaat, imam bi ne xasaas dugg si biir jàkka ji, président Macky Sall àndaat ak moom. Mu ne allahu akbar, xam na ne président Macky Sall mi ngi si ginnaawam. Te mooy wax waajoon waxoon na ko.
Bu la yàggati.
Bul yàggati, del jàng benn aaya. Te xam na ne bu guddee la jàng waa ji rey ko. Mu jàng kabaar, jàng benn fatihatul kitaab, jàng wa qaalu rabbana inna ataxna saadatana wa kubrana fa adalluna sabila, rek rukon. Allahu akbar. Benn aaya. Deuxième rakka bi mu jug jàngaat fatiha, jàng rabbana aatihim dixfayni min al azabi wa laanahum laxnan kabira. Allahu akbar.
Waaw.
Léegi nag far imaam bi li muy jàng moom ma buur bi yëg na si boppam, ndax imaam bi mi ngi jàng yow Yàlla, wa qaalu rabbana inna ataxna saadatana, ñun de toppoon nañ suñu sang yi ak suñu ponkal yi, mooy buur yi, président yi, fa addaluuna sabila, ñoo ñu réeral ba tax na dëgg sax ñu duñ ko wax. Mu rukon. Beneen aaya bi mu waxaat rabbana aatihim dixfayni min al azabi, yow Yàlla Boo ñu dumaa benn yoon, dumaal Macky Sall ñaari yoon. Wala laxnahum laxnan kabira, te nga rëbb ko rëbb bu mag. Buur bi yëg na boppam si aay yi. Ndax moo ko waxoon mu jàng benn aaya. Rukon mu seet ñaari aay yi nga xamante ne Yàlla day wax ak buur yi. Buur bi moom yëg si boppam. Ñu sëlma daal, mu buurate jublu imaam bi. Ne ko: yaa imaam, iqra ma sihta. Waqra ma sihta xayru haada aayatayni. Jàngal lu la neex. Jàngal lu la soob, waaye ñaari aay yi moom bul ko tuddati. Est-ce que bàyyi nga ma xel?
Waaw.
Sooy bu alquran lu riis la. Képp ku aaye bu nit jàng si alquran am na ko si yëg boppam.
Wax naa ko Assane ci suba.
Jërëjëf. Moo tax buur bi ba waa ji di jàng aay yi, waa ji wax xam na ne moom lay wax ak ne Yàlla heure boo ñu dumaa benn yoon bis penc dumaal Macky Sall ñaari yoon. Te buur kenn bëggul ko ko duma. Mu ne ko jàngal lu la neex si alquran, waaye ñaari aay yi moom génne ko si.
Bàyyi fi ñaari aay.
Moo tax imaam sooy bu bëri na ñoo xam ne tegoon nañ si yoon, nit ñi nawloon lool. Waaye nguuri àddina yi ñoo leen dëngal. Ndax buur dafa doole, bari doole. Alquran nee na innal muluka Isa daqalu qaryatan afsaduha wa jaal ahizata ahliha azilla wa kadalika yafaluun. Yàlla na Yàlla musal ñu si buur bu bon.
Amiin, incha allah.
Bismillah.
Mi ngi noonu Assane, bëggoon nañoo jël mbëtt bi Alaaji Moodu, waaye fi mu toll nii daf mel ñi ngi demi.
Day xat.
Te actualité bi fi des, nañ bàyyi bu ñu ñëwaatee.
Jërëjëf.
Jàngale ci mbëtt.
Masha Allah.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdou nag, lépp loo xam ne soxla nga koo laaj, mën nga koo laaj ci numéro téléphone yooyu, incha allah nga audio ko wala nga woo ko, dana la wax yéen heure ban heure la fay nekk.
Jërëjëf.
Actualité bi mooy coalition bu dëgër bi nga xam ni Khalifa Ababacar Sall ci kanam, Pape Djibril Fall, Bougane ak ñeneen ñi nga xam ni tabarkàlla ay Assane moom lañ bëgg a waxtaanee, xam ni ñoom ñii am nañ problème. Ñoom sëriñu projet yi. Waaw.
Waaw, sëñ Abdou, comme ni nga ko waxee rek, ponkal yi nga xamante ni ñi nga woon si opposition bi yëpp, ponkal yëpp dajaloo nañ. Ñooñu moom yaakaar naa ne bu fekkee ne suudewu nañ ci diggante bi, saytaane dugg ci. Ba bés ba moom yaakaar naa ne gouvernement pour ñu am 10 député sax problème lay doon.
Sooy bu xam nga ànd ñu naw lante wut seen ànd, nit ñi mën nañ koo seen ba foog ne lii ànd la, waaye ab ñunux la. Léegoo léeg nga daw si tali bi ba gis li nekk sa kanam, nga foog ne ndox la, nga dem baag doo fekk dara.
Waaw, bëccëg gi.
Ñii seen ànd boobu fa la jëm. Ndax du dëgg, tax lu teppale lal caaxaan lal ko rek mënul continuer. Seen ànd bi nag gis naa si benn maire boo xam ne waroon na si ànd te bokk si, xaw ma fu mu nekk. Sooy bu Waaw, dëggu dafa baax.
Seen ànd bi.
Ban maire doo ko laaj.
Njub dafa baax.
Doo bàyyi loolu.
Te ragal Yàlla dafa am solo. Gis nga dafa am benn waay boo xam ne si waa Macky Sall la bokkoon, mu ñëw fan yi, ñoom liñ bëgg a làqatoo mooy Bassirou Diomaye Faye ku baax la. Bassirou Diomaye Faye moom bis ni ñun sax bàyyi nañ xel pour ànd ak moom ndax ku yaru la. Moo tax Bassirou Diomaye Faye président bu Yàlla defal tawfiix la. Yàlla da ko boole koo xam ne xeer bu ñu ko war a sànni si moom lañ koy jaarale te mën koo dékku. Sooy bu dafa am yoo xam ne foog ñu dolleesu ko. Diggu bëccëgu ndar kàmm ku tojoon Ousmane Sonko otom bii waroon nañoo seet kan la. Sooy bu réew mi liñ fi war a setal war koo leeral mu lëndëm si bëti nit ñi dafa bëri, te ba tey nit ñaa ngi nekk selmaxa di déglu.
Macky kii na ko.
Dafa jaadu pour mu leer ñu tegu dëgg yi.
Kii na ko.
Sooy bu coalition bi du coalition dëgg, mënul dem.
Mënul dem.
Wallahi wal quran. Gis nga sooy bu Sénégalais yi sopp gi ñu sopp ñaari jëmm yi, képp ku bëgg réew mi dañ leen soppale jëmm yi, Sénégal jëm kanam. Ñii ëllëg Sénégal assemblée ñoom ñëpp buñ bokkee 10 député ak benn mënuñ ko am.
Ñoom ñi.
Te mënuñoo dem ndax ànd boo xam ne kenn mënta. Khalifa Sall makken na élection yi li mu amoon 1%. Te bis dana ñëw 0% lay am. Mënul dem. Dafa am ñoo xam ne sooy bu
Ah mais Bougane bari na mbooloo de, Bougane.
Ah, koo xamante ne mënut a ba mosul bokk si élection fa booy fa nga jëlee say mbooloo. Xam sooy bu Bougane ku baax la, waaye xol bi moo yàqu.
Waaw.
Te olof nee na gëmmuñu kuy nàcc mënul wax jàmm. Dafa am ñoo xam ne seen giiru dund si xaste ak dànki wante si lañ koy def, te loolu baaxut. Alquran nee na wala laa jidaale fil xaj. Réew dafa am fu mu toll, werante warut am. Ñëpp nañ takkatoo ñu jàppale président bi, ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Waaye ko xam ne boo ko fekkee day xuloo kan la juboo sañ bu du dëgg, lu du dëgg du yàgg. Coalition bi mënul dem, dañ koy samp waaye mënuñ ko ngénte, ba dañ ko ngénte sax mu tas. Ndax ñi ànd nawlante wuñ, te Sénégal wan na leen ginnaaw ñu Sénégalais wan na seeda laaw. Jërëjëf sooy bu insha allahu taala élection député yi di ñëw, 97% jëme Diomaye Faye dana ko am si réew mi. Li mu bëgg a def def ko mooy dëgg.
Li nga doon wax daa am lu ma la ci bëggoon a kii rek. Lii de.
Yeewu nañu. Am na ku may wax sànq ne ma oui, mais Khalifa Sall, est-ce qu'il a trahi l'opposition? J'ai dit non, Khalifa Sall n'a pas trahi l'opposition. Khalifa Sall a trahi toute une génération. Ay yaakaar yu bari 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 la ñu tas. Politique gu tappale Dóor marto.
Ndeysaan.
Politique gu toog muy dox. Politique gu randal.
Waaw, maanaam pour dëgg li Assane mu baal ma nag.
Dafa xaw a yéeme.
Suñu waay la waaye.
Bougane na góorgóorlu daal, bàyyi xel te dafa am njaboot te nit ñi dafa am fu ñu ko teg. Sooy bu sa diiru dund yow bëggoo gis ku am lu baax, bëggoo gis ku avancé, bëggoo gis ku la jiitu. Yow sénégalais yi seen làmmiñ bi nga nekk nekkoo seen biir xol yi, na nga xam ne làmmiñ sénégalais yi.
Doon na gaaruwaale Assane barki démb sax di. Gaaro doon na gaaruwaale Assane barki naan garabu yi nangam di.
Dafa xaw a doy waar rek. Xam nga sénégalais moom nii la. Boo fi nekkee ñu foog ne yaa fi ne, buñ la daanee rek da ngay foog ne fi nga nekkoon yaa ngi ko ba tey. Na góorgóorlu te taxaw entreprise am, ñooñu la mën a jiite, waaye mënul jiite benn parti si réew mi, mënul nekk. Bougane bokku suñu war a nekk président Sénégal ak lu ko taxe moom lu doon sens am daal dëgg na ñëw jaxasoog ñu set. Pour Yàlla setal ko mu mën a dugg si xolu Sénégalais yi. Waaye fii ak mi ngi won ginnaaw ñu set, day gën a tilimal boppam rek. Te du set ba bis penc.
Tabarkalla. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Baye Assane, looy tàggoo?
Xanaa sant ñépp, gërëmaat leen bu baax.
Te nga bàyyi bu ñu def émission nga nekk sa téléphone bii. Waaw, del bàyyi loolu.
Ndeysaan.
Bu wax téléphone du ma noté.
Loo noté ma xool.
Maa ngi dafa fort.
Bàyyi ko.
Bàyyi ko noonu, bàyyil mu jëm, bàyyil mu jàll.
Ñëwal, kay ñëwal.
Xanaa sant ñi ñuy seetaan, gërëm leen bu baax a baax a baax. Di wax ne émission baa ngi noonu, seen émission la Gindi, te ngeen woote seen numéro yi téléphone yooyu. Bu ngeen jotut it ngeen bàyyi message, daañu leen tontu si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, looy tàggoo ba
Sant leen, gërëm leen bu baax. Te gërëm képp koo xam ne yaa ngi topp émission Gindi. Di ñaan Yàlla lépp luy njariñ ci émission bi Yàlla sotti la ko. Luy gàllankoor Yàlla teggil la ko. Solution si kaw si kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, Abdoulaye Diallo ak Abdou Top ak Serigne Fallou Goumbala, ñooñu ñooy techniciens yi fi nekk ci lépp lu ngeen fi gis ci wàllu montage, écriture ci écran yi rek ñoo cay jàpp ba mu gën a yemb. Sant nañ leen, gërëm leen. Ci kanam tuuti incha allah seen émission Jomet mi ngi ñëw, bu leen tuxal seenu déglu. Tey nag daa nar a xumb te dagan, ndax question bi ñu doon waxtaanee ci suba Assane Mesere dina ko indi. Muy jigéen ñooñu nga xam dañoo ne ci biir néegu sëy yi te am yi ñuy def, nan la ko lislaam gisee yooyu, incha allah oustaz dana ci dikk ci kanam tuuti. Waa ñoom wa ñi ngi installé wu, ñu ngi ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.